Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk ci mbokk taalibe, seen mbokk Sayxuna Mbàkke Ndoka moo leen nuyu di leen siyaar. Moo am leeral gun bëggoon a def rek ci xasida yi, ci wàllu njàng mi ak mbind mi. Waaw, ndax da nit ki lépp looy dund danga ko war a xam. Mu mel ne nag dafa am ay njuumte yu ciy faral di am, yenn yi ci ñi koy jàng, yenn yi ci ñi koy bind. Ñun nag bu Alxuraan jàllee, ahadiisu nabi sallallahu alayhi wa sallam topp ci, amaatuñ lu gën a rëy ci ñun xasida yi. Kon war nañ koo waggar, war nañ koo fonk, te boroom it mel na ne bëggoon na ñu koy jànge ca nam ko waxe. Njuumte yooyu nag da ci am yoo xam ne ci ñi koy bind la, am ci yoo xam ne ñi koy yëkkat dañuy faral di juum. Damay tàmbalee ci ñiy faral di kuréel léeg-léeg, ci yenn ci njuumte yi ñuy faral di def ngir ñu bàyyi ci xel. Demee xasida Jazbul Xuloob li Allaamil Xuyuub, buñ ko dee jàng, bu naagee ci musalliyan ala karim, dañu faral di wax alal karim taara, loolu nag njuumte la. Alhamdulil xaqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin maa jamii niami ahmadu rabbi al azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qaadal wara lil munami. Waaw, bu dee jàng ba àgg ci kaana yatuulu kulla man, moom it dañu faral di juum di wax kullu man, loolu nag njuumte la. Kaana yatuulu kulla man maa saahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadhaku bi tabassumi. Dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a àndal di dox moo lay sut. Mu àggee ci fal kullu min sawil batar maata bi aswaay xajar, dañu faral di juum di wax bi aswaay di ko xëcc, loolu nag njuumte la. Maata bi aswaay xajar lañuy wax. Jaxalahum rabbul basar kalu xamil li nahimi. Bu naagee ci laa qaasawul xayri sihaab fiihi sawi dayri sihaab wa hum mahan usdun xidaab sawu irtifaa'i himami, dañu faral di jum di wax laaqa bañ koo xëcc, loolu nag njuumte la. Bu dee xasida xusi bi sarfil xasanaat, lu ci bari bun jàngee bàgg ci rumtu bisa min hubbiki riday yu diimu qurbaki min rabbi saatil hubuki muxtil huda wan nusuki, dañu faral di jum di wax min hubbuki bu, loolu nag njuumte la, waaye bi lañ war a jàng. Boo demee ci xasida busara lana xad ataana al juudu wal karam lamastahallat alayna al ashhurul xurum, mun ko dee jàng ba àgg ci fa man lahu jàlla yammi sarmadan waladan, fa man lahu jàlla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu al qadamu, daam ñuy faral di wax xidamu, loolu nag njuumte la, ndax zallatul qadam tarxiisu ndëggu mooy torox rek. Xidam ak jiitu lay firi, waaye xadam mooy firi ndëggu. Xa la waaye du xëy, nañ ci bàyyi xel. Moo am njuumte yoo xam ne ñiy bind ñoo ciy faral di juum, yooyu nag yu moo ëpp day mel ne. Ba demee xasida jës bu googi ma wax, fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusarrafi maalam bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badri wa nasar. Xayral waral mufahimi lañ war a jàng, wala xayral wara mufahimi, waaye daa am ñoo xam ne xayral waral mufahimi lañu bind, tam te moo ëpp sax, loolu nag njuumte la. Boo demee ci xasida almimiya, tàmbale alqalbu min ya fi saliyami qad salima, boo demee ba àgg ci hal qaddamuhu wa saaru muqtadina bihi wal kullu amma xiyaaran sha'nuhum azuma ajal isi shamsu tuxfi kawkaban abadan maa sini maari mahma zahsaha zulama, daa am ñoo xam ne dañuy bind isa samsu maas ko ci kaw, loolu nag njuumte la. Bind zuxsihat mahma zahsahat la ñuy bind, loolu tamit nañ ci bàyyi xel baax baax. Ba tey bi sidqi saddaqahu siddiqu bax dalatan mustasliman wa minal waswaasi qad salima lañuy jàng, waaye daa am ñuy bind bax dalatan tomb ko, loolu nag njuumte la.
Bi ñëw ci xasida Tuhfatul Awwaah fi taxmiisi astaxfirullah, moom boo ñëwee ba ci ataltu min duxfi imaani hunal amala, ataltu min duxfi imaani hunal amala xataa asatu bihi yaa xasratal amala, ñu bari dañu bind xataa asatu biha, bihi nag moo gën a méngoog foofii. Kon nañ xoolaat nu sax yi bu baax a baax ba xam lan moo ca nekk. Bu ñëwee ci astaxfirullaha taxadaa dar riyaahi wa ma tajri alayhi min al aqwaati wal qisami, loolu yi moo gën a méngoog barab boobu, waaye daa am ñu bind min al awqaati, tajri alayhi min al awqaati, loolu nag nañ ci bàyyi xel di bind min al aqwaati. Bu ñëwee ci xasida as-sindiit, moom waagee ci Muhammadin maskayil axyaari qaidina li jannatil xuldi yowmal xasri yallaahu, mu nekk raasayin moom lañ miin, waaye dañu fa daa ñu koy faral binde deel gu tooy, moom it nañ ci bàyyi xel baax baax. Bu ñëw xasida wallaahu yaxsimuka minan naas muy waqaani, daa ñuy bind bihi tantafi anni dawaaman qawaati'u, waaye nañuy jàng bihi yantafi annil bala wal waqaa'ihu, loolu yi moo gën a dëppook barab boobu yi. Dafa jël la kulli wa huwa rabbi wa xaafizi bihi yantafi annil bala wal waqaa'ihu. Bu dee xasida matlabu shifa, daa ñoo xam ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna summa xadaa, dañu faral bind min huna ila xadaa, loolu nag nañ ci bàyyi xel, haahuna summa xadaa moo gën a dëppook barab bi. Bu dee lu mel ne lakinnama talassusul jawaarixi, moom mën naa nekk ñaari saat, mën naa nekk ñaari deel yu tooy, moom ñaari yëpp mën naa nekk. Bu dee xasida limaahim bashirin saana kulli maha raahi, moom nag daa am ñoo xam ne zimaam wara asiri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani, léeg-léeg dañ koy faral di taara wax simaamul wara, zimaamul wara, loolu nag njuumte la. Bu dee xasida Tuhfatul Mutadarrin, moom bi aw sinim ni amirin wa harimi dañu bëri dimaas def kora ak bil xasanil bisri yi habliyal wara, bisri yi lañu wax, ñu bëri dañ koy maas ci kaw wax basri yi. Bu dee xasida rum naa sukóora la fii bil kaafi wa nooni, moom am na ñoo xam ne bu demee ba ci mujjantal ga, yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala bashirin nasirin minka mamnooni, am ñoo xam dañuy def maamooni, donte mamooni mën naa nekk, waaye mamnooni moo gën a dëppoo fii ak ni sëñ bi, waaye nga xam ne xasida gi da koo def lu soo maa laa yalzam, fa mu tàmbalee ba fi mu jeexe, nga xam ne lu cëpp da nga gis ñetti bayit yoo xam ne ñoom lay tegale loo def leen lu soo maa laa yalzam, wala mu nekk ñaar, wala sax mu ëpp ñett, ni mu ñëwee fii ci bayit yu mujj yi. Waaw, moom noonu mooy man na alayhi man nan ay anama alayhi, boroom yaa xam ne moo ko defal xéewal. Waaw, xoolee bayit ba ca topp, bayit wa ko ya ko jiitu ak moom, ci ngay xam ne xasida gi lépp lu soo maa laa yalzam la. Hubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman xabaani bi ma qad faaxa masnooni, yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala bashirin nasirin minka mamnooni, nabiyika al Mustafa bisaalihiina maan wa kum bi kulliya fi baadi wa maknooni. Waaw, lu soo maa laa yalzam boobu ma wax moo la ko doon leeral. Dañu indi ñaari bayit yi rek: najawtu min fitanil a'daa is qasaduni bil madaafi'i turraw wa sakakini, adabtu is waajahuni bil asa lakumu waratumul kulla li mislal masakini. Boo xoolee xasida gi ay nuun la daanoo, kon nuuni Yàlla mooy raw yi bi, mooy xasida araf wi ñuy askan xasida gi jëme ci. Boo xoolee kon ba sëñ bi daaneelee nuun, fexe ba la jiitu nuun gi doon yaa wala waaw, muy ritfu bi, boobu la wàccoog xaroot niñ war a waye, boobu la sàmmonteeg lool. Waaye mu fexe nag ba la jiitu ritfu ba nekk bu nekkee keef ci bayit weer wi ci topp doon keef, loolu yi mooy jafe gi ci am. Waaw, fee dane was sakaakiini, fee mu ne mislal masaakiini.
Nga xam ne indi na keef, indi yaa, indi nuun, indiwaat keef, indi yaa, indi nuun. Te moo ne feneen fi bu indi woon beneen araf teg ci yaa teg ci noonu teewul mu baax. Waaye loolu yi mooy xarale gi ci am, mooy jafe gi ci am. Xasida gépp noonu la ko waaye tàmbalee ci rum naa sukkur allazi bil kaafi wan nuuni maa saa yafalu min baadi wa maknuuni billaahi jalla huwa rahmaanu muqtadiran huwa rahimu i'tisaami wa huwa yuxniini. Ndax rit fu mooy alif wala waaw wala yaa yu sukkoon yoo xam ne dañuy ñëw njëkk raw yi bi di ñëw. Waaw ak yaa mën nañoo weccante, waaye alif moom moom rek la. Ginnaaw waaw ak yaa mën nañoo weccante, moo tax nga gis siñ bi ne maasa yafalu min baadi wa maknooni, nga gis foofu waaw moo ñëw ba noppi mu ne waat wa huwa rahimu i'tisaami wa huwa yuxniini, foofu yaa moo ñëw. Ñoom ñaar mën nañoo weccante. Moom la Qaadi Majaxat di wax naan wal waaw wal yaa mutlaqan lal alifu yuaqibaan inda man xadd salafu. Waaye bu dee alif moom moom rek mooy beru. Gis nga qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jarraaru. Mu des nag xeeti njuumte yoo xam ne ñiy faral di firi bayit yi dañ ko faral di def. Moom nag duma ci guddal. Waaw, léeg-léeg am na ci ñoo xam ne li sëñ bi wax ci wakaana xaqan alayna nasrul muminin di wax faaraqtu jumlatan min al mubaahi liman kafaani zawi nubaahi askuruhu wa qaadali abdaala kama kafaanil xarba wal jidaala. Daa am ñoo xam ne dañ koy firee ay abu daal. Waaw, abu daal ay nit Yàlla lañ yoo xam ne seen lim du manqué jamono ju ne. Mën na koo nekk nag, waaye boo xoolee fii li barab bi laaj mooy ñu jàpp ne li sëñ bi jublu mooy dafa wax ne dafa am yoo xam ne Yàlla da koo daganal ba noppi man ma jaayante ko bañ koo jëfandikoo. Ba ma ko defee nag maa ngi sant suñu borom ndax womatal na ma yoo xam ne ñoo wecc yooyee ci man. Waaw, mooy askuruhu wa qaadali abdaala. Day mel ne loolu yi moo gën a méngoog barab bi. Malakani dunyaa wa uxra samadu, daa am ñu koy firee suñu boroom moom la na ma àddina ak alaaxira. Waaye bala ngaa xam bayru li muy firi da ngay indi lépp ba mat. Malakani dunyaa wa uxra samadu maa indahu li ixtaaruhu Muhammadu, mooy la ma yonente bi tànnal fa Yàlla tam gën ci man, loolu yi Yàlla jox na ma moom ko àddina ak alaaxira. La ma yonente bi tànnal fa Yàlla, Yàlla may na ma loolee, jox na ma ko, ma moom ko àddina ak alaaxira. Ba tey lu ci mel malakani xuraan tam lii kan yeduum, léeg-léeg dañ koy laaj nit mu naan bi ànd na ni xilloon waxi bun waxadim moo ci topp, te fekk malakan xuraan tam lii kan yedoom wa maaliki jaxale ni xayra xadim moo ci topp. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Da ci am boo xam ne nag moom laay daaneele. Waaw, day njuumte boo xam ne daanaka du feeñ ci kiy jàng, te ci bind nag moom ku amul seetantal dëgg dëgg sax doo ci bàyyi xel. Muy akramani Rahmaan ikraman kafa kulliyati durra wa faydi wa kafa. Mbind yi ma gis yépp wa kafa dañ koy bind yaa alif war ko ci kaw, te wa faydi sama bëbbug may wa kafa dotti na. Loolu ku ne xam ne ne alif yi alifuk itlaaq la, kon warut war yaa, waaye bindkat yépp noonu lañ koy defe. Wa faydi wa kafa faa la war a doon ak alif, waaye warut doon alif gu war yaa, déedéet, alif kese la war a doon, ndax alif gi alifuk itlaaq la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal loolu day ay seetlu yoo xam ne mënutoon a ñàkk ñu andi ko, mu doon lu néew ci lu bari. Waaw, mu doon lu néew ci lu bari, waaye yal na Yàlla defal dégg ak topp akuk jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.